لرب الغفور الغاد ما لي الذنبا واني نفى إبليس في البحر ما ينبا.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi ñëw ci tey ci émission gu njëkk ci Waati Wolof. Émission bi nag dina leen faram-fàcceel mbind wolof yi nga xamante ne xóot na te ñu nekk ci mbindum mag ñi. Waati Wolof nag dina dikk ak yéen ci yenn waat yi nga xamante ne jafe na. Dinañ leen digtal lu mel ni mbindum Jasaaw Shakoor, wolof yi ñu ci gis ne xóot na, dinañ leen ko tasaareel ba mu gën a leer ci seen bopp, wala mbindum sëñ Mor Kayre wala sëñ Mbay Jaxate wala sëñ Cheikh Samba Diarra Mbay. Dinañ leen ko faram-fàcceel ngeen gis ne wolof làkk wu gànjaru la woo xamante ne wii boo ko seetee ba ci biir day jàngale xam-xam, di jàngale mboor, ngir ngeen gën a xam ne wolof jar naa fonkaat, jar naa jàng. Aw làkk la woo xamante ne làkk bu mën a làkk bu mooy jëmal kanam réew, kon wolof jar naa jàpp. Waati wolof gi nag tey dinañ leen indil diggante sëñ Moussa Ka ak sëriñ bi, bi mu ko nee leeraleel fere yi mbir mi. Kon nee na ko jàngaleel fere yi mbir mi ci wolof. Kon wolof jar naa fonk, xam ne aw làkk wu gànjaru la. Jàngale Jasaaw Shakoor tey ji boo xoolee njàngale mi mooy wax fa sëriñ bi jaaroon ca géej ga ak ca jéeri ja ak yooyu. Lii ñu leen di digtal nag, di ngeen xam ne tey ji waati wolof yi nga xamante ne ñoom daan nañ ko jëfandikoo, nekk ay waati wolof yu bawol yu xaw a xóot, yooyu lañ leen di faram-fàcceel tey. Nekk olof bu jàppandi ci yéen ngir ngeen gën a xam ñoom lan doon wax lan la, ngir ngeen gën a xam ne olof gànjaru na, ngir ngeen gën a xam ne wolof jar naa fonkaat. Bu mel ni xarnu bi boobu sëñ Moussa Ka wax na ci ni na jamono ji méttee ba fi sëñ bi bàyyi ko. Waate wolof yi ci nekk nag te xam ne métti na lool, te wolof nekk na wolof yu xóot, wolofu bawol yu xóot, nañ ko indi faram-fàcce ko, wax leen lan lay tekki ci wolofu tey, ci wolof yu ngeen mën a dégg. Ñoo ngi leen di santaat bu baax, di leen wax ngeen topp émission bi.
لرب الغفور الغاد ما لي الذنبا واني نفى إبليس في البحر ما ينبا.